Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yi teew ci jataay bi yépp, te di leen siyaara, di leen balu aq, di balu aq ñépp, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak di ñu déglu ci MKTV wala CMT ak mboolem organes yi nga xam ne ñi ngi taatan waxtaan yi, te di leen ndokkeel ñoom, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal su borom mu yàggal ko fi te wéral. Mbokk yi, jataay bii nga xam ne yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koy amal bi koor gi teroo ba léegi, tey jii di 21eelu fan ci weeru koor atum 1443, ñu ñëwaat ngir amalaat beneen jataay boo xam ne ci waxtaan yi ñuy waajal ngir di ko ànd ak bokki jullit yi, niñ koy waxe saa su nekk, ngir mu ñuy mën a jariñ ci suñu dundu àddina, di ñu mën a jariñ ci suñu ëllëg. Ñu ñëw nag tey jii tamit ci benn waxtaan wu am solo boo xam ne bind lay doon, bind maanaam ab dars lay doon, ñu war koo waxtaane, mu doon benn it ci bind yi nga xam ne tànnoon nañ ko ngir ko fas yéeneen ko indil ci koor gi. Tey jii ñu ngi war a waxtaane maqasidul hajj fi sharia, jubluwaay bi nga xam ne ponkub lislaam bu mag boobu nga xam ne mooy juróomeelu ponkub lislaam am na ko ci sharia. Kon dafa mel ne daal tey jii aj la ñuy waxtaane. Ki ñu koy defal nag mooy Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad. Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad ñëw na ci jataay bi ay yoon di ko ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma, muy jàngalekat, di gëstukat, doon it koo xam ne fii ñuy waxe ak yéen, lii muy bind bi mu ñuy jox, léeg-léeg nit mën naa jàng dara ba noppi, waaye jonjoo gi bind bi mu ñuy jox daf ko jonjoo, maanaam daf ciy liggéey. Kon dafay mel ne nit ki bu fekkee jàng na dara ba noppi di ko jàngale ba noppi di ko pratiquer, dana tax su koy jàngalewaat mu gën a am maanaa. Loolu kon tax na ñu gën ko cee taamu. Mu war ñoo indil waxtaan wi nag, tënkal ñu ko ci tomb yi may bëgg a lim. Bi ci njëkk, danañu ko tënkal ci xamal ñu daal ne ñu aj daal ponk la ci ponk lislaam yi. Bi ci ñaareel mooy yittewoo gi nga xam ne nit ñu baax ñi jiitu yittewoo nañ ko loolu di aj, tàmbalee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak mag ñu baax ñi, ba ci sunu sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, di sunu yaakaar, ak ñi nga xam ne ñooy njabootam yu baax yi ak taalibeem yu mag yépp. Ni ki noonu tamit mu danañu indil tamit, duggal ñu ci biir waxtaan yi, muy maxaasid yi, jubluwaay yi. Danañu ko tënkal ci ñett wala ñeent. Bi ci njëkk mooy yool bi ci sunu borom digle ak raw, maanaa tàggat gi nga xam ne daf koy tàggat ruu, ak am gi nga xam ne am na ko maanaa ci wàllu société bi wala ci social, ak koom mi nga xam ne dana koy indi, nit ñi ciy gis seen bopp ci moom aj ni mu bëree. Daal di ñuy indil nag loo xam ne daf ko koy mujjeele lu muy tëjee waxtaan bi. Kon jàpp naa ne dana am solo lool suñ ko bokkee dégloo ak xel. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, moom it mu indee ko lu kawe njortam. Kon sëriñ bi, ñu jébbal la kàddu gi nga jublu ci waxtaan wi. Bismillah.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad.
Aoudu billahi, bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xasbiya allahu, inna waliya allahu, wa ma tawfiqiya illa billahi, la hawla wala quwata illa billah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi nu ne, rawatina 10 fan yi ci mujj. Nuyo boobu, ziyaar bi ak ndokkeel ji, ñu ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ni mooy alxalifa, di ko ñaanal sunu Borom subhanahu wa taala taxawu ko, sàmm ko, dëgëral ko, wéral ko, eggale ay yéeneem ci lislaam. Nun ñii topp ci ginnaawam itam, sunu Borom dimbali ñu bañ nu bañ a des gannaaw. Ni ko noonu la ñuy ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy taxawee néegu sunu Borom bi subhanahu wa taala, commencé ko ci ay may sëñ Mahamad Mamoun Bousso, sunu sëriñ sëñ Afe, ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di nose liggéey bi ngir mu gën a ñoŋ, moo xam ñi nekk ci daaray kaamil yi wala ñi nekk ci muqaddamatul xidma ak fu ñu ci mën a nekkee, mbaa ñi nga xam ne dañ fiy jàngale lu demee ne daarul maarif wala ko sëñ Moustapha Mbay gi ci penku, ñun ñëpp. Di jaglewaat nag cant, ndokkeel ak jaajëfal ci biir muqaddamatul xidma ñi yore organisation bi, nose gi, ak itam ñi yore wàllum comité scientifique bi, ñi nga xam ne at mu jot danañ toog di xalaat, di nos yan tomb yi yitteel jamono moom lañu war a tànn ak ñan lañ ko war a jagleel. Te ndokkeel googu itam, geneen ndokkeel day duggaat ci biir, juddoo ci, muy ngir tomb bu am solo bii nu tànn tey, te moom lañuy fas yéene jot lente ak yéen. Di ziyaar itam mboolem gëstukat yi ak jàngalekat yi taw ci jataay bi. Li tax nag ma tudd sànq ne geneen cant day juddoo ci cantuk tomb yi, muy cant bu ñu jagleel tànn gi ñu tànn tomb tey bii, mooy dafa am solo lool. Maanaam Sëñ Abdou Lahad tudd na ko ne ponk la ci ponk lislaam yi moom aj. Juróomi ponk lislaam yi aj da cee bokk, waaye itam da cee am wàccuwaay bu rëy rëy boo xam ne dana feeñ ci kanam. Kon nag tànn tomb bu mel noonu, tànne ko ci waxtu wi itam muy koor, nga xam ne aj ñëwagul, da ciy baax. Ndax léeg-léeg jafe-jafe bi mooy dañuy nekk ba nit ñi fabu bay dem, ñi leen di wax lan mooy aj, nan lañ ko war a waajale, nan lañ fa war a nekkee. Fekk booba seen yitte ak seen waajtaay ak fitna jooju ñu nekk mën naa am yu bare bare duñ ko mën a jàpp. Kon suñ ko waxtaane ndoo fii nii ci waxtu wi, mel na ne jamono ji ñu tànn jamono ju dëppoo ak moom. Ni ko sëñ Abdou Lahad waxee, danañu tàmbali wax leen wàccuwaayu aj ak wàccuwaayu sax at tey sunu boroom yi, dugal ko nag ci biir tomb tey bi mooy maqaasid yi, jubluwaay yi. Sunu noppee nag ñëw ci mag ñeeg magi lislaam yi niñ ko fonke woon, gëdd gi ñu ko joxoon, ba tax aj am place bu rëy rëy boo xam ne dafa mel ne beneen ci ponk lislaam yi amu ko ci nit ñi niñ koy gisee. Doog a jëw nag ci maqaasid yi ci boppam. Bala ma tàmbali, dama leen di jégalu tuuti ndax ñaari mbir. Benn bi mooy ñaari samay waxtaan muqaddima bi day gudd la lay taay, ndax dama bëgg suñu ñëwee ci li ñu tax a jóg ñu fekk mu leer ci bopp nit ñi. Su boobaa ñu bàyyi ci xel, ñëpp mën cee tolloo niveau. Loolu di benn bi ci des itam, léeg-léeg samay jata samay toog yi, ndax dama am jafe-jafe toog, moo tax léeg-léeg danay yëngatu ak di changer posture, maanaam aw toogiin. Loolu jafe-jafe la ci man, jar muy leer, ndax ormay jumaa ji, ormay dëkkandoo Sëriñ Tuubaa ci boppam, xëy na doon na jar toog benn yoon ba ñu yëngatu, waaye loolu wax dëgg Yàlla sama wér-gu-yaram mayu ma ko. Loolu laa doon bëgg leeral ci njëlbeen gi. Suñu waxee attey sunu borom yi subhaanahu wa taala fa mu toll, Dafa war ñu njëkk a leeral ne sunu Borom subhanahu wa taala ba muy yónni yonent yi, da leen a jox ay bataaxal. Ay yonent lañ tudd, kon dafa am lu mu leen yónni. Lim leen yónni lu mu doon mooy dafa bëgg ñu leeral la nit ñi aw yoon. Yoon woowu nga xam ne moom lañ leen di xàllal moo leen di musal ci lépp luy lor ci zahir wala ci baatin. Yoon woowu nag dafa lamboo ay ndigal ak ay tere ci loo xam ne ci jaamu Yàlla la lay aju ak ci loo xam ne ci jëflante la bokk. Waaye daal lépp lu sunu Borom subhanahu wa taala teg ci yoonal yooyu, ci ndigal yooyu, ci tere yooyu, nañu xam ne intérêt jaam yi la, njariñal jaam yi la. Njariñ loo xam ne dafa am yoo xam ne fii la mu teew, am yoo xam ne fële la ci ëllëg yawmal qiyaam. Muy ay xikam ak ay jubluwaay yoo xamante ni yu am solo la. Yenn yi nag xelum kese mën na koo xam, yenn yi day jar settantal bu baax a baax, yenn yi nag da ngay nangul sharia, nangul Yàlla ba maanaam ci cafka ak ci mos ak ci jonñoo nga xam lan lay jariñ. Waaye sunu Borom subhanahu wa taala amul dara lu mu teg ngir coono doomu aadama wala lor ko. Lu mu tegal doomu aadama rek njariñal doomu aadama, ndax sunu Borom subhanahu wa taala amul njariñ moom ci boppam, amul lu koy jariñ, amul lu koy lor. Yuridu llahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa al insaanu daifa. Léegi nag maqaasid yooyu, maanaam jubluwaay yooyu nag, da ci am yoo xam ne dafa sew ba lenn ci boroom xam-xam yi ñoo ko xam, mooy arraasixoon fil ilm. Am na yoo xam ne lu ëpp ci nit ñi xamuñu ko. Waaye lu mu ci mën doon, ab jullit dafa war a tasliim, dafa war a bàyyee Yàlla boppam, xam ne Yàlla moo ko gën a yërëm boppam. Foofu al imam al Qaraafi al Maliki, borom az-Zaxira, dafa teqale mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, def ko ñett ba ñeenti xaaj. Dafa am loo xam ne àq Yàlla kese la, comme lu jëm ci tawxiid, li nga xamante ni nga war a xamee te jàpp li war ci àqi sunu Borom, la ca yell ak la ca jomb, mu ne loolu àq Yàlla kese la. Am na yoo xam ne àqi jaam bi kese la. Su bëggee wax àqi jaam bi kese, mooy loo xam ne jaam bi sañ na koo jéggale. Teewul nag àqi jaam boo gis, àqi Yàlla nga ci biir, ndax Yàlla moo ne nii laa bëgg nga defe ko, nii laa bëgg nga doxale ko ak diw, moo xam ci bor la wala yu mel noonu. Bor bi waa ji moo ko moom, dëgg la, kon àqam la kese, mel na ne su ko neexee mu jéggal la ko, waaye àq Yàllaa ngi ci, ndax Yàlla mi ko digle, te soo ko deful yaag Yàlla da ngeen am aw dig. Kon ci foofu àq jaam boo gis àq Yàlla nga ci biir. Àq Yàlla nag àq jaam mën na cee bañ a nekk. Ñetteel bi mooy àq joo xam ne day àq Yàlla ak jaam ñoo ko bokk, te àq jaam bi ëpp ci doole, ak nag àq joo xam ne àq Yàlla, àq yonent bi ak àq jaam ji day am ci biir. Ñeent yooyu la ko tëkkale. Ci biir àq Yàlla ji itam, soo ko xoolee ba ci biir, léeg-léeg àq yeneen mën na cee rax. Mel ni misaal laa ci joxe mooy julli. Julli àq yu bare bare da cee am, ba ci àqi aji julli ji ci boppam. Bay wax sami allahu liman hamidah, allahumma rabbana wa lakal hamd, bay wax xunuut, àqi boppam a ngi ci biir, waaye àq yeneen jaamu Yàlla yi muy ñaanalaale ci biir mi ngi ci. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin mi ngi ci biir. Suy wax asalaatu ala rasul sallallahu alayhi wasallam ak taaya, nga xam ne àq Yàlla, àq yonent bi, àq jaam bi julli, àq ñi mu àndal, àq lépp day mën naa dajandoo ci benn. Te yooyu yëpp fu mu toll nii, maqasid yooyu day yu am solo ci dunduk doomu aadama, te loolu julli rek la. Kon jaamu Yàlla yi mën nañoo wax ne li ñu bari bari, julli, woor, natt asaka, yooyu yëpp soo leen dañuy àndandoo, dañuy àndandoo am lu ñuy jural jaam bi koy def. Tey maa ngi wax rek ci arkaani islaam yi. Dana tax mu defaru ci jikkoom, dana tax ab xolam laab, dana tax mu sawar, dana tax digganteem ak nit ñi defaru, dana yokk économie, dana ko barkeel, dana rattaxal ay digganteenam, dana yombal ab dundam. Nga xam ne ci diine, ci àdduna ak ci àllaaxira yépp da ci am. Léegi nañu jël arkaan islaam yi benn par benn rek, Ci lu gàtt, bu njëkk bi mooy ñaari baati seere yi. Da ñaari waat yu am solo, ndax day tàmmal nit ki mu dëggal njaamu gi nga xamante ni mooy buum gi ko jokkaleeg boroomam subhaanahu wa taala. Da ciy wone itam war gu mu war a sellal topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah, seere naa ne benn buur amul boo xam ne sañees na koo jaamu, mënees koo jaamu te muy dëgg ku dul Yàlla. Kon su boobaa njaamu gi ñëw na. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Foofu mooy digganteem ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, ne Muhammad mii kat mooy ndawam. Kon ndaw li moo dox ci digganteem ak boroomam, da koo war a topp. Nga xam ne da nga gis ne ñaari baati seere yooyu dara ci ponk diine yi ci des munta wér su laluwul ci fondement mbaa ci laltaa yi ñaari baati seere yooyu. Kon njariñam moom benn go. Nga ñëw ci lu demee ne julli. Julli, sunu Borom subhanahu wa taala moo ko waxal boppam: inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Yàllaa ko waxal boppam. Julli, ku ko def sàmmonteeg sart yi, ay ñaawteef ak def lu bon dala koy tee def. Kon gis ngeen jubluwaay boobu dafa leer, Yàllaa ko waxal boppam. Nga ñëw ci weeru koor, Yàlla wax ne day maye at taqwa, muy ragal Yàlla. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Lu tax? Laallakum tattaquun, ndax ngeen mën caa amee ragal Yàlla. Ndax li tax muy ragal Yàlla mooy jom ak ngor moo man woor, ndax dañu lay tere lu bare bare loo xam ne dagan na, te loo xam ne mënoon ngaa wéet def ko, muy lekk ak naan ak yeneen yi. Kon kooku mooy woor. Azaka, sunu Borom subhanahu wa taala mu wax: xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Jëlal ci seen alal asaka joo xam ne da leen di laabal, di leen sellal. Nga xam ne joxe asaka, soo ko dee seet, day jariñ ki koy joxe, waaye day jariñ ki ñu koy jox. Ki koy joxe dana ko tàmmal tabe, yaatu, yéene jullit ñi ci aw yiwam, waaye dana ko jariñ itam laabal alalam, sellal ko te barkeel ko. Ñi ñu koy jox itam dana leen jariñ ñu ubbi ko ak yéene ñi leen koy jox jàmm. Ndax joxe dafa lu am solo ci rattaxal diggante yi. Da leen bàyyi xel ñi ngay jox ak ñaan ya ñu ñaan, ñaan ñuy tibbe seen xol lay doon, di la ñaanal wërsëgu yokku, gudd fan, di la ñaanal àjjana. Te loolu ñaan mënatu ko gën a rëy. Kon su ngeen gisee, tudd nañ seede, shahadatu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan rasulullah, tudd nañ julli, tudd nañ woor, tudd nañ azaka. Léegi nag aj ñëw. Aj bi mu ñëwee mooy consécration, maanaam mooy tëj yooyu, moo koy mottali. Dafa mel ne da nga doon liggéey sa tabax ba finition des ci. Aj nag mooy finition bi. Aj mooy finition bi, moo tax moo ci gën a jafe, moo tax moom lañ ci mujj a wàcce. Moom la moo mujj wàcc, waaye ñaare moom lañ ci mujj a def. Lu tax mu ñuy mujj a def aj bari na, ndax dañoo waxoon ci koor ne sunu Borom subhanahu wa taala maqsad bi mu la bëggal mooy at taqwa, mooy ragal Yàlla ci koor. Su dee ci aj nag, taqwa bi, ragal Yàlla gi, ab yóbbal la. Balaa daraa xew da nga kaa war a yóbbaale. Kon day mujj. Looloo tax dem aj benn yoon la war ci dundu doomu aadama jullit, benn yoon kese la ko war. Beneen bi mooy aj dafay laaj condition physique bu bare bare, maanaam wér-gu-yaram ak man. Aj itam day laaj ak man ci wàllum koom. Moo tax nit ki mën naa am lu mu génnee azaka te du am lu mu demee aj. Loolu moo tax aj mujj. Léegi nag seetlu leen nit koo xam ne woor na, woorati, woorati, suñu jàppee ne anam ya ñu war a woore ca la woore, kon taqwa xaw naa am ci moom, ndax tàmm na maandu ci làmmiñam, tàmm na tudd Yàlla, Tàmm na teey, tàmm na yenn tumuranke yi, xiif, mar, téye boppam ci lu mu soxla, tàmm na dimbale, tàmm na ñàkk nelaw guddi, yu mel noonu. Su ko defee, defati ko, defati ko, ba bu mujj bi wari nañ weeru kori ca diggi wa, ca mujj diggi, mu dem aji Màkka. Mën naa am dana yóbbaale dara ci taqwa gi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala daf koo laaj comme yóbbal. Ndax dafa wax ne alxajju ashhurum maalumaat, fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuuqa wala jidaala fi lxajj. Gis nga loolu musul Borom di ne aj ay weer la yu ñu xam, muy weer lu commencé ci weeru kori, jeexe digg, jeexe tabaski. Daane na képp koo xam ne nar na cee aji, gis nga baatu farada la jëfandikoo, nga xam ne maanaam pasteef yéene moo koy maye. Képp ku ci nar a aji, amul ay caaxaan mboosóor ci diggante góor ak jigéen, amutub caay-caay, amut joxalante wax ju dul noona. Kon comportement ci jëf ak comportement ci wax yépp lay laaj. Lu mu ca teg, wa ma tafaalu min xayrin yaalamuhu llah. Lu ngeen def ci lu baax, Yàlla xam na. Kon Yàlla teel na laa wax ne aj day loo am am wërsëg, man lu baax laa soxla. Kon teel ko xam, loo ca def itam xam naa ko te dama ko fàtte. Waaye mu ne lu la cay dimbali mooy wa tazawwadu. Soo bëggee alxajjul mabruur, na nga wut ab yóbbal. Sunu Borom itam bàyyiwu la noonu, mu teel laa wax nag yóbbal kat jubluwuma ci argent de poche. Baax na nag, fa inna xayra zaadi taqwa. Yóbbal bu gën bu ngeen mën a yóbbuloo mooy lan? Ragal Yàlla. Mu ne wattaquuni, war ngeen maa ragal nag, yaa ulil albaabi, su fekkee ne yéen a ngi jëfandikoo seenum xel. Ndax la tax ngeen war maa ragal bari na, njariñ ya moo ci jiitu. Ma ne nag aj, su fekkoon ñun xamuñu ci ay njariñ, su fekkoon ne xamuñu ci sax yool bi, waaye gisuñu ci lu may magi lislaam yi ni ñu fonke aj rek, doon na jar ñu fonk, ni ñu ko fonke doon na jar ñu fonk. Commencé ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi, salafu saalix yi, ba ci sunu magi Sénégal yi, ba ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Dama waxoon ne aj ci boppam dañ ko yéex a farataal. Farataal nañ julli ca Makka, ñu farataal koor ca Madina ca at yu njëkk ya, ni ki noonu asaka. Waaye gis nga ci mujj gi lañu farataal aj ci juróom-ñetteelu at ma, am nañu sax juróom-ñeenteel. Lu ko waral mooy charte yi muy laaj dafa bari. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waaj a aj Makka, ni mu ko teel a yëgale, ci ngay xamee ne lii dañ ko yàgg fonk. Jaabir ibn Abdullah wax na ci xadis boo xam ne mi ngi ci Saxiix Muslim, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam makatha 9 sinina fi lmadinati lam yaxujja. Am na juróom-ñeenti at, juróom-ñeenti at ci Madina yoo xam ne ajut. Thumma aadana fi l-aashirati anna rasulallahi xaajun. Mu ne nag ca nag fukkeelu at ma ci gàddaay gi la ne nañ ma yéeneel ne damay aji. Ñu teel koo yéene ci Dul Qaada. Dul Qaada mooy diggi kori. Ñuy waaj waa Madina, ñi jege Madina di ñëw ba juróom-benni fan des ci Dul Qaada, mu àndandoo gaañ. Jaabir nee na radiyallahu anhu, ba ñuy génn, mu ne da ngay xool ba sa fa bët yem ci sa kanam lépp di mbooloo, nga xool sa gannaaw ba sa bët yem lépp di mbooloo, nga xool sa ndeyjoor ba sa fa bët yem lépp di mbooloo, ni ki noonu sa càmm, nga xam ne maanaam bari na lool. Am na ñoo xam ne ci yoon wi sax lañ ko dabee. Kon yum saa noonu la ko fonke woon. Waaye itam nit ñi di ñëw, ku nekk di ko laaj. Kii day ñëw naan ko xale bu ndaw bi ndax mën naa aj, kii naan ko sama baay kat daa mënut a, dafa amatu doole ndax day mag, mënut a toog ci giléem yi, ndax mën naa ko ajal. Dubaa bint Zubayr, muy doomu baayam, ndax Zubayr ibn Abdul Muttalib, mu ne ko ndax da ngaa bëgg aj?
Kon waxal nangam, su Yàlla dogalee doo ko man, mooy li ñuy wax ishtiraatul hajj. Asma bint Umays mooy soxna Seydina Abubakar Siddiq, mooy way jurub Muhammad doomi Abubakar Siddiq ak Muhammad doomi Ali ibn Abi Talib, ndax ginnaaw dañu koy wax Ali ibn Abi Talib. Moom itam ba mu toll Dul Xulayfa ci la am doom, mooy Muhammad, foofu la juddoo. Mu wax ko nangam ak nangam nga war a def. Nga xam ne lépp loo xam ne dana gaar ab jullit ci biir aj, xew na ci saxaaba yi, ñëw yonent bi saasam laaj ko. Aj rafet ci la kii mooy ba mu wootee bopp bi yu baree bare daal mi ngi ci yoo xam ne xëy na li ma ci bëgg jublu rek mooy am solo gu am aj am solo ak yoon saasam ni mu ko joxe woon gëdd, teel koo waajal, yéene ko ba ni ñi ñi ànd ceeg moom. Xulafaa u rashidun yi noonu lañ ci mel. Seydina Abubakar moo njëkk, moom la yoon saasam njëkk a yónni mu doon amirul hajj ca atum juróom-ñeenteel, ca atum fukkeel ma ci la yoon saasam aj. Seydina Omar moom aj na ajati ajati jiite aj bi, ndax 10 atam yu mujj rek at mu ne ajal na ci boppam. Ajam mu mujj da ci Zul Hijja dafa ñibbi si ay fan yu néew ci lañ ko rey, ndax moom ci Zul Hijja ci la shahida. Saïd ibn Musayyib ba ko day nettali ak Seydina Omar ak ndeysaan woyofaay ba mu wax ba mu ñëwee ci Batha, dafa ñëw daal di jal suuf si ba mu kii rek, mu teg ci rida am mbalaanam daal di jaaxaan. Ci la ñaan ñaanam gu siiw googu, ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dellu ko te mu bañ a saalit. Noonu ba ci ñu bare bare rek ñoo xam ne benn su dul xalifa bi ci boppam moo jiital boppam aj gi, day seet ku mu wóolu borom xam-xam wala saxaaba, ginnaaw bi borom xam-xam yi wala waali Madina wala Makka wala seen mbokk mu ñu wóolu mu jiite aj gi. Kon noonu la doon dem ba ci nit ñi benn par benn. Loolu nag su fekkee ne taxul waxtaan wi jóg, dañ koy taxañ ñu ñëw ci benn di wàcc si ci lislaam ci Sénégal. Sénégal da ngeen di xool ni mu soree Arabie Saoudite ak ñoom ni ñu fonke aj, rawatina ci 19e siècle, maanaam 200 at wala 100 at ca gannaaw, ndax booba dem Makka yombul. Waxuma la sore gi, waaye waruwaay yi, waxuma la waruwaay yi, waaye ñàkk dund ak ñàkk ndox ci yoon wi, waxuma la ñàkk dund ak ñàkk ndox, waaye ñàkk sécurité bi am ci yoon wi dafa bari bari. Waay boo xam ne bari na ñoo xam ne dem nañ aji des fa, xamuñ ci yan circonstance lañ fa dese, xamuñ ba xam aw mara leen rey, xamuñ ba xam dañ leen rey ci addu kalpa yeeg ñiy jël alal nit ñi, xamuñ daal ci yan situation la ñu demee. Dama bëggoon bala maa ñëw ci sëriñ bi ñu jaar ci ñenn ci mag yi Sénégal yi ak ni ñu gisee aj, ni mu transformé, ni mu wëlbatee seenu dund carrément. Ku demee ne Cheikh Omar Fouti Tall, ku demee ne El Hadj Mamadou Lamine Darame, ku demee ne El Hadj Malick Sy, wala ku demee ne El Hadj Ahmad Dem. Moom dama cee bëgg a yàgg tuuti ndax dafa bari lu muy firndeel ci lan moo tax sénégalais yi teg fenn fi aj. El Hadj Omar bi mu ajeeg léegi war naa jege 200 at, yaakaar naa sax su fekkee ne ci kii wolof yi da koy mat, ndax dañoo wax ne moom 1241 hijriya, 1241 hijriya ci la aji woon Màkka, muy tolloog 1825. Waaye wax leen rek situation bi ni mu demee woon. Ba muy dem dafa dénkaane, daf ko jaral jaam yi mu amoon da leen a tasaare, dem jël mbaamam def ci ay yóbbuwaayam. Benn doomu baayam la àndoon ku jox Ali. Ali nag Yàlla dafa dogal Seydina Omar bi mu ñibbisi ba mu tolloog libi ci la faatoo. Waaye ngir yoon wu ñàkk sécurité taxoon na Alxaaji Omar ba muy dem am na genn xasida goo xam daf koo tënkoon ci wallahu yaasimuka min annaas, di ci ñaan Yàlla mu musal ko ci yooyu. Moo commencé wallahu yaasimuna, wallahu yaasimuna min kulli mahlikatin, muy xasida gu am solo goo xam ne nee ñu baax na ci yu mel noonu ci kuy tukki. Waaye li ci am solo mooy na mu fa yàggee ak la mu fa jëlee, ndax fa la fekk Cheikh Mouhamadou Ghali, foofu la ko yeesalaate wirdu Tijaan, foofu la ko defee muqaddam, am na xalifa sax ci Afrique gi féete sowu jant. Waaye bi gis ba mu delsee dafa mel ne day keneen ku bees ci yitte woo, waxuma la yoonu Tijaan waaye lu jëm ci lislaam. Loolu moo taxoon mu ba mu fa jógee ci la def jihaad jooju. Lu mel noonu itam mën nañ ko wax ci Mamadou Alaaji Mamadou Lamine Dramé. Alaaji Mamadou Lamine Dramé moom itam ba mu tukkee, moom dafa dox sax nee ñu, waaye diggante ba muy dem ba muy des daal ko mën na 36 at. Ba mu ñëwee moom itam ci la déclaré jihad, di woote l'islam. Su dee Sidi Hadj Malick moom mbiram moo gën a yomb. Li tax mu gën a yomb en tout cas ci yoon wi, ndax ñee ci yoonu suuf lañ jaar, moom nag ci géej gi la jaar. Dafa def Ndakaaru, Marseille, Alexandrie, Suez ci Égypte, Jidda, noonu la defaat. Kon du yoon wu sori, du yoon wu mettee noona. Waaye moom itam dañu gis ne ba mu fa demee ak situation ba mu fekk, bëggutoon lu may far toog mu jaawara ak yonent bi saa sallam, ndax suuf saak na mu ko neexee, nu mu bëgg yonent bi saa sallam. Nee ñu dafa am ñu ne ko daal yow da ngaa war a delluwaat sam réew liggéeyal fa lislaam. Waaye da nga gis moom itam ak cofeel gam ca am, ba muy ñibbi dafa bind xasida goo xam ne da cay tàggu kaaba gi. Moo commencé astawdiu llaha rabbi kaabata Allahi wa kulla ma xawlaha ya kaabata Allahi. Muy bu mu ñëwee ci la ubbi zaawiya yu bare bari, wàcc jóge Ndar, Ndar ginnaaw bi lañ jóge Ndar ñëw Tiwaawoon, fi la demee am zaawiya Ndakaaroo yu bare bari daal ci réew taax yi, am ñu tarbiya, def leen ay muqaddam, ñu tasaare tarbiya ak wird tijaan yi ci Sénégal ak lenn ci sous-région bi. Léegi itam lu mel noonu nañ jiital Sëñ Tuubaa, comme que dañ ko bëgg def chronologie, ndax Alxaaji Ahmad Dem dafa dem 1923. Sëñ Tuubaa ñun ñëpp xam nañ ne ajiwul, waaye ñun ñëpp itam xam nañ ne yàgg naa bëgg aji. Wax na ko ci am mbindam, waxe ko nu baree bari. Waaye itam waajoon na. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ko, jële ko sëñ Mbàkke Buso. Waajoon na ba am kenn ci mbokk naar yi koo xam ne dana ko sax dama bëgg nga dem sa dëkk ba, maanaam Tuubaa la ko waxee ne dama bëgg nga dellu gànnaar waaj, ndax ren man ak yow ñooy ànd aji, maa lay yóbbaale. Nee na ndeysaan sëñ booba dellu foofa cay mbokkam ca naar ya, daatal muy delsi la dégg ne tubaab yi yóbbu na ko en 1895. Waaye moom waajoon na. Su dul loolu itam bari na ñoo xam ne ajal na leen, maanaam jox na leen wërsëg ñu aji. Waaye da nga gis sëriñ bi ak ni muy waxee lu jëm ci kaaba geeg ziyaar beeg yu mel noonu. Sëñ bi nee na: wa huwa alladi ayiqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawar. Mu ne yonent bi salaa sallam day sama yaram lañ gàllankoor, ndax tubaab yi ñoo ko mayut autorisation 95 ba ni mu fi jógee ngir mu sax génn bay sori, waxuma laa di aji màkk. Mu ne sama yaram gàllankooreef na ko ba mënuut a jóg di ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye sama làmmiñ ak sama xol fu mu toll mi ngi koy ziyaare. Baatu fu mu toll gi nag man maa ko jëfandikoo firee ko zawaaru gi nga xam ne siixatul mubaalaga la. Siixatul mubaalaga la. Siixatul mubaalaga lu muy jariñ sax dawaam wala bu sul dawaam moom taktiir, maanaam bari répété fu mu toll, maanaam fu ma toll wala maa ngi bari boog lu ma koy ziyaare. Ab xolam du jóg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg lu aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam muy nit ña, muy suuf sa, muy xibaar ya, muy sax maanaam garab ya, lépp rek. Dégg nga nag wa qudni lil baqii alladi ibtada bnu mad'uni. Qudni gi nag su ma dëgëroon fi dama naan dafa bëggoon dem fa des fa. Am na ñu ne sëñ bi ay jamono ñu bare bari yaakaar nañ dana jékki-jékki rek jóg, surtout ca Mbàkke Kajoor bu njëkk ji. Waaye lu ñu ci mën doon daal mooy bëgg gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gu mu bëgg lu aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàgg naa ñaan Yàlla ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Arju bi rahmatihi almuhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarun mata ma yazurha zairun lihudan yas'ad hiya daaru daaru lxaqi wa diini. Nee na dafay def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na maa ngi ñaan Yàlla ci darajay yërmandem ji nga xam ne moom la may Xeet wépp te muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma ziyaara ji dëkkam boobee nga xam ne képp koo xam ne ziyaara na ko di sàkku njub dana texe, ndax mooy dëgg kërug dëgg, mooy kërug diine. Waxan yaa rabbi zawra al bayti wal madina ziyaaratan an riya masuuna. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma ma ziyaara ji Madina, ziyaara goo xam ne dañ koy ñoŋal waliif ngistal. Loolu wax na ak yu bare bare. Loolu itam moo continuer ci yoon wi ba léegi, ndax gis ngeen aju maam sëñ Mbàkke Buso ga, sëñ Mbàkke Buso, maam sëñ Cheikh Anta ak Alaaji Fallu. Loolu danaa ci ñëwaat ci kanam tuuti, ndax dafa am loo xam ne da koy laaj ci aju Sénégal. Kon suñ ci bañ a guddal lool, ma ñëw ci Alaaji Amadou Dem bu Sokone. Alaaji Amadou Dem moom Sokone, li tax dafay firndeel ñàkk sécurité gu fa yàgg am. Alaaji Amadou Dem mi ngi aji 1421, mu ngi tolloog 1923. Jamono jooja li ñuy wax Arabie Saoudite fi mu toll nii dafa bennoogul woon. Ca penk ba Najd la, Abdul Aziz Abdurahman Turki Ali Saoud ko jiite. Makka ak Madina, Cherif Hussein. Madina am na détachement Ousmane bu fa nekk. Am na ci barab yoo xam ne nag moom daanaka ay brigand ñoo fi nekk, ay samba booy ñoo xam ne moom daanaka na ma Yàlla jégal, waaye ci dogaale ci dañuy amee seen wërsëg. Bari woon na ci Xijaaz, ndax 1926 ci la Abdou Aziz nangu Makka. Ginnaaw bi ba ca 32 ji ci la ñuy doog a xam nga ci bi ñu defee 32 ba mu nangu Makka ak yu mel noonu, ci la ñuy def mamlakatul Xijaaz wa sultanat Najd wa mulhaqaatuha. Ginnaaw bi 32 nag ci la ñuy doog a def mamlakatu Arabie Saoudi. Diggante boobu nag nga xam ne condition yu metti moo fa am ci ñàkk jàmm, ci la Alaaji Amadu Dem Sokone demee Màkka. Da cee bind téere bu am solo, mu ngi ko tudde Unwaanu Tiraaz fi rihla ila ard al Xijaaz. Unwaanu Tiraaz fi rihla ila ard al Xijaaz. Da ci nettali ne ñoom bi ñu ñëwee ba Màkka, moom teewul bato la jël, dafa def comme Marseille, Alexandrie, Suez, Jidda, wàcc ñëw Màkka, wori ba noppi jëm Madina. Waaye am na ci barab yoo xam ne ba mu fa tolloo, surtout fu ñuy wax Biar Ibnu Abbas ak Rawxa ak fu ñuy wax Waadil Furaysh, moom sax Waadil Quraysh la def, waaye Furaysh la. Ña fa nekk ay nu mu tëddi kaw-kaw yi ñuy wax badu yi, dañuy ñëw fekk leen ci fi ñuy wax manzila. Xam nga ñoom dañu ko def par lieu. Diggante Màkka ak Madina ci jamono jooju dëgg la 460 kilomètres lay tollal, waaye fukk doxiinu 10 fan la. Maanaam moom la ñuy wax manazil. Manazil yooyu nag ci marxala la ñu def. Marxala mooy bis bi li ñuy dox. Firi daanaka nag dox bis bi ci li ñuy dox mi ngi aju ci fu ndox baree ak fu ñu mën a noppaloo. Biiru Abbas la ñoom dañ fay ñëw, ñu jékki-jékki ne leen fii moom bala ngeen fee mën a jaar da ngeen di joxe nangam. Waaye fañ gën a sonn mooy biiru Abbas. Nee na am na foo xam ne dañoo ñëw ñu laaj leen ñetti junay. Junay mooy livre or ca jamono jooju. Ñu ne li ñuy wax soqdëf. Soqdëf mooy loolu ñuy teg ci kaw giléem yi nga xam ne ñaari nit ñoo ci war, wala xaw dëj ba tey. Soqdëf nag day gën a rëy xaw dëj tuuti, nga xam ne ñaar ñetti livre ci xaalis ngeen di joxe, te boobu yoruñu ko. Biiru Abbas sëy nañ leen fa 10 fan ngir loolu. Ñu dem ba seen dund jeex na, ba xeex am na ci. Marxala bi ci topp nee nañ dem nañ sax ba ñoom ñu jël seeni fetal jàmmaarloo kii, ba am na ci ujjaaj yoo xam ne fa la ñu dese. Waaye metti woo xam ne ginnaaw bi ña doon laaj ñetti junne yi mujj dañu ne léegi su ngeen joxe benn junne yi ci or wala ngeen jox ñu benn rijal rial majid, mooy xaalisu mamlaka osmaniya, ñu doog leen jox ngeen jàll. Bu gis nga ba mu jàllee am na qasida wala qitaa bu mu ci def, mooy wax naan: wala su ansa bi ma laaqiitu min baasi ayaamana fi furayshin wala qurayshin biiri abbaasi maa bayna juucin wa ahwaalin tulimmu bina wa xarri shamsin yudibu shaxma fi raasi.
Mu ne laa sawta yusmau wala laa shay'a yusmau illa sawta bunduqatin bayna aljibaali wa ala shaami xarraasi. Mu ne lu ma mën a fàtte itam, du ma fàtte mukk sunu jamono jooje ñu amoon ci biiru Abbas, diggante xiif bu metti ak tiitaange ak tàngooru jant boo xam ne day seeyal sax wala day ruyal shaxmu. Mooy lan, sëñ Cheikhouna? Graisse gi ci suñu bopp bi. Xam nga loolu tàngooru metti, tiitaange gi ak itam dund ba ñu yoroon lekkoon nañ ko mu jeex. Mu ne wannaasu yabkuuna min faqdi sabili ila daari alxabibi rasulillahi miqyaasi xatta ata alfatxu min rabbil anaami lana fa saalaxuuna bi maalin gayri ma yaasi. Mu ne nag ba nit ñi mujj ndeysaan ñi doon jooy yaakaar ne dootuñu mën a eggati sax Madina, ba Yàlla indi nag xéewalam, ñu juboo ak nun, wàññi li ñu doon laaj ci xaalis. Kon ci situation yi ci mel noonu ci la demee. Ci ba mu jógee Madina war a delluwaat Màkka itam noonu la mel. Waaye li ci am solo mooy la mu ko tëjee, ndax dafa wax ne wa fi hada alqadri kifayatun li iclaami algayri mashaqa algurbati wa fawaidaha. Mu ne li ma fi indi, dama bëgg a xamal ñi ci des tumuranke li ci nekk ci coono ak njariñ li ci nekk. Daan ne wa hada qalilun fi janibi rida Allahi wa rida rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag li ma jànkoonteel ci tiitaange, sama bakkan mënoon na faa des, nee na du dara par rapport ak ngërëmul Yàlla lañ doon sàkk ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Fàllu ci itam qissatu ar rihlatu ila alxaramayni abra al bilad al arabiya, moom itam wax na lu mel noonu, ndax dajaa nettali daat ne Madina de, Madina am na wopp ju ma fa dal joo xam ne wopp ju ni mel musuma dal. Loolu wax wa hada al maradu alladi asaabani fi lmadinati lam yusibni mithluhu qattu, alhamdulillahi ala dalik. Waaye nag nee na ba mu pare, waxtanamtu minhu sixatan lam axussa mithlaha fi jismi. Ginnaaw bi tam wér naa ba tan ga ma fa jële musuma am gu ni mel. Loolu lépp da nga xam ne li ñuy wax état d'esprit la, état d'esprit la ak fonk guñ ko fonk. Ma ne nag gis nga circonstance yooyu àndoon ak aji Màkka, loolu moo tax Sénégalais yi fonk Alaaji, loolu moo tax Sénégalais yi fonk Alaaji. Xëy na sax léegi la nu tëddi titre Alaaji xaw a woyof, waaye ci bu njëkk titre Alaaji moo gën a foor ab sëriñ. Xool Alaaji Malik, doo dégg ñu naan ko sëriñ Alaaji Malik, te sëriñ a gën a foor normalement, ndax nitu xam-xam, nitu tarbiya, nitu Yàlla ku eggale nit ñi. Waaye Alaaji Malik nga dégg Alaaji Ablaye Ñas. Jamono jooja condition yam muy àndal moo taxoon ba ci Alaaji Ahmad Dem mi ñu tudd. Ma joxe ci menn misaal mu ko gën a jege. Alaaji Mamadou Lamine Darame ma ma tudd, am na benn lettre bu mu bind gouverneur u Ndar, fekk dafa am lu mu ko ci doon jàmbat ci digganteem ak tubaab bi, ak di ko wax ne nag am na foo xam ne su fa eggee nag ñu jàmmaarloo. Waaye présentation bi mu defal boppam, ba muy présenté boppam, ci ngay xamee titre wala laqabu Alaaji ak fi mu toll. Dafa wax ne: amma baadu, fa hadihi albarawatu min taaji alaarifin wa murabbi almuridin wa qaidi jayshi llahi almansurin, aani bihi Cheikh Mahamad Lamine, daan ne alxaaja bayt Allahi alxaraama almushahida jamia almanasik wa zaira wala wa ziyarata alrawdati sharifa. Gis nga, wax na ko boppam ci ab sëriñ la, taajul aarifin, murabbil muridin. Wax na ko boppam ci ne qaidi jaysh la almansurin, ndax day woote jihaad. Waaye ni mu sonnee ci wone aj màkkaam, aani bi Cheikh Mouhamad Lamine alxaaj, waxut alxaaji Mouhamad Lamine kese, dane alxaaja baytallahi alxaraama, mi nga xam ne dem na ba aji ca néegub Yàlla ba, almushahida jamia al manasik, teewe na mboolem barab yi nga xam ne maanaam dañ faa war a def xeetu jaamu Yàlla bu aju ci aj, mu jublu Wër Kaaba geeg Safa ak Marwa ak sànni jamra ak taxaw Arafa, al mushahida jami al manasik, teg ci ziyaara ar rawda sharifa ala sakiniha afdal salaatu taslim. Ci ngay xam ne kon ndekete titre Alaaji lu am maanaa la woon ci Sénégal, ndax li muy symboliser bari na, waaye nag circonstances yam doon àndal bari na. Loolu taxoon ñu fonke ko noonu, moo tax ñu naan Alaaji, Alaaji, Alaaji. Léegi nag bañ demee nag ba Sénégal di dem ay junni junni, 2019 ba mujj dem, daanaka mën nañ 10,003. Su ko defee nag ñay dem day bari, am sëñ Mbàkke sax day dem aj, waaye bu njëkk nit yi xam-xam ñoo daa dem aj, góor Yàlla, ay prince ñoo xam ne daal jekku nañ seen àdduna, teewul nag di jànkoonteeg lu ne ci yoon bi. Ci loolu ci laay mën a déggee la ma daa dégg ca ba may gone, dañ daa wax ci Alaaji Baara. Ñun dañ daa wax naan xam nga Màkka yoonu tool la ko def, du marché Ocass de, jegewul noona la fa nekk, amul marché Ocass, amul Tuubaa, du itam ci réew yu jege yi, waaye Màkka lañ wax. Waaye itam gis nga foofu sax dama ko fàtte, waaye moom itam gis nga sëñ Alaaji, soo gisee bokk na ci ñi marqué xilaafaam ci yoonu murit, te bokk na ci ñi ci gën a gàttale, ku dul sëñ Abdou Khadir moo la ci gën a gàttale. Man jàpp naa ne expérience ak jonjoo ga mu jonjoo ca Màkka ak Madina, ak évolution, maanaam soppiku gi mu ci gis ca ba mu doon dem ci année 50 yi ba ci mujj bi, ak nañu defaraatee Màkka ak Madina, loolu da cay jàngale lu bare bare. Dana feeñ sax ci ay discours am, danaan ña nekk Màkka ak Madina, na Màkka ak Madina mel ñoo ko def, ñoom ña fa dëkk, kon ñun ñi dëkk fii ñoo war a def lu mel noonu. Loolu expérience bi aj moo ko may. Kon wax naa mag ña nañ ko fonke woon ci xaamuus, maanaam ci littérature murid itam noonu lañ fonke aj. Murid noonu lañ ko fonke. La commencé ci maam Cheikh Anta ak sëñ El Hadj Mbacke Bousso ak sëñ Fallou ci seen aju 1928 ba léegi. Waaye man damay bëgg yu mel noonu ma ciy delluwaat ci mbindum mag ñi. Jëlal ñaar, jëlal Cheikh Moussa Ka, jël Baye Cheikh Fall téere. Sëñ Moussa Ka ba muy tagg sëñ Touba, tagg waa këram ci Njuuj Njaaj, sëñ Fallu de xoolal ñaari baat yi: fa lil faadili fadlun fala yubaaha, laqad xajja wa labba wa zaara Taaha. Yow ziyaare nga Màkka, ziyaare Tuuba, su yoneen ba jógoon nga bég su boobaa. Fa lil faadili fadlun fala yubaaha. Nee na sëñ Fallu moom am na ngëneel loo xam ne kenn amul loo koy puukare woo, ndax waxuma la doon bi mu doon am sëñ Tuubaa, boroom xam-xam bi mu doon, nitu Yàlla ki mu doon, jàngalekat bi mu doon, waaye da caa teg laqad xajja. Foofu waroon naa doy. Wala baa ci biir xajja la bokk, na aj na, la bayka woon na, wa zaara Taaha, ziyaar na yéen saa sallam, tegaat ci yow ziyaare nga Màkka. Gis nga répétition bi du répétition kese, waaye takraar bi fi mu doon nii tawkiid la, day dëgëral ak wone taxawaayu aj ak nit ñi nañ ko jàppe woon. Laqad xajja wa labba wa zaara Taaha, ne ko yow ziyaare nga Màkka, ziyaare Tuuba, su yeneen ba jógoon nga bég su boobaa. Am na lam ca tegaat moom ay yokk la yoo xam ne mën naa am ñu metti, moo tax du ma ca egg. Maam sëñ Cheikh Fall itam lu mel noonu la wax. Sëñ Cheikh Fall teel ba muy wax sëñ Cheikh Gaynde Fatma ca wolofal boobu, dana ko aalim nga, xaafis nga, aalim nga, xaafis nga, defar nga jàkka, am nga jumaa ca Mbàkke, aj nga Màkka, taalif nga ay téere, dem nga Tayba, ziyaare nga yonent ba, ziyaare nga Bàmba. Daanaka soo dee seet ñaar yooyu ñoo tolloo. Wax na xam-xam ak yu mel noonu, waaye rôlam ci aj wax na ko. Kon da ngeen di gis lii lépp sëriñ bi ab laytaay la boo xam ne day wone njariñal aj, day wone maqaasid yooyu dëgg-dëgg. Lii nag li ma ci jublu mooy wax li ma waxoon sànq, naa ko baamuwaat. Aj su ci dara nekkul woon lu nu xam ñun lu dul ni ko lislaam fonke, ni ko yonent saa fonke, ni ko saxaaba yi fonke, ni ko magi lislaam yi fonke, ak sëñ Tuubaa ak waa këram ni ñu ko fonke rek, doy nañ sëkk ñu xam ne am na njariñ. Gudd na, waaye loolu rek laa ci jublu. Léegi nag su ñëwee ci maqaasid yi benn par benn, su ñu neexoon di ko tënk, mën nañoo wax ne jubluwaayu aj ak meññat mi bari na lool. Balluwaay yi, maanaam fa ñu xamee Jubluwaay yi bari na lool, muy nusuus shar'iyya yi, muy alquran ak sunna ak waxi boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy leeral. Waaye itam fu nekk ci aj, ci ponk bu ne, ci waajib bu ne, da ciy feeñaat maqsad yu bare bari bi. Waaye itam ci jeexital yi ci wàllum diine, ci wàllum yar, ci wàllum jikko, ci wàllum nekkin ci askan wi, ci wàllum wér-gu-yaram, yooyu yëpp da ci bari. Ak nag njariñu fii ci àdduna ak njariñul fële ci àllaaxira. Moo tax li ñu wax ne Aktham Ibnu Sayfi Tamimi la bu am maanaa, bokk na ci xukama arab yi gën a siiw. Dafa am baat yu ñu koy askanale yu am solo yoo xam ne daf ko jëmale woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ca la muy woote. Loolu nag mënees na koo jëfandikoo ci aj gi te muy lu wér, ndax dafa wax ne: inna alladi yad'u ilayhi Muhammadun law lam yakun diinan kaana xayran fi axlaaqi nnaas. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li muy woote su dul woon diine sax muy lu baax ci jikkoy nit ñi. Kon nag mën naa ne aj su dul woon ak yool bi kese, waaye ni muy defaree nit rek fii ci àdduna da koy jar. Waaye nag dana jar ñu ne njariñ yooyu ak maqaasid yooyu la tax muy jariñ mooy ñu defee manaasik yi, maanaam jëfi aj yi, ñu defe ko ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee, te mu waxoon ne xudu anni manasikakum, te ñu def ko itam ci sellal ko te Yàlla rek tax. Foofu sellal ko te Yàlla rek tax, dana ci indi loo xam ne Alqaraafi indi na ko ci Alzaxira, Alqaraafi Maliki, même Cheikh Alish indiwaat na ko ci Minaxul Jalil ci Sharx Muxtasar Cheikh Khalil. Dafa wax ne aj ak umra ngistal da cee yomb, aj ak umra ngistal da cee yomb. Nee na moo tax ñaare ku aji ba ñëw jafe na ci lool mu toog dégg fu ñu waxee aj te du ne ii man de at ma ma ajee nangam nangam. Nee na su boobaa ma ngi ci commencé gis boppam. Nee na nag loolu la lislaam di bañ, ba tax suñu borom daal ne wa atimmul xajja wal umrata lillah, na ngeen ko def na mu ware te Yàlla rekk tax, lillah. Nee na baatub lillah gi fi ne soo gisee Yàlla waxu ko ci koor, Yàlla waxu ko ci julli, Yàlla waxu ko ci asaka, te pourtant yépp lillah la war a doon, yépp lillah la war a doon. Waaye li tax waxu ko ci, nee na ngistal dafa gën a yombe ci aj ak umra. Kon ma ne nag maqaasid yi ñu waaj a tudd ngir tëlee ak meññeef ya, dëgg-dëgg nag ka ca mën a jot mooy ka ko defee na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee te mu def ko ngir Yàlla sellal kese tax. Kon nag ñëw leen ñu tàmbali benn par benn. Bi ci njëkk mooy yool bi nekk ci aj, yool bi nekk ci xaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne man xajja haadha al bayta, lafzu Muslim, wala man xajja lillahi, lafzu Buxaari, fa lam yarfuth wa lam yafsuq rajaa ka yawmi waladatuhu Ummu. Ku aj te Yàlla tax, mooy tandiku yañ cee tere te tuddoon nañ ko ci aayab alquran bi, falam yarfuth walam yafsuq. Nee na su noppee day set ci bàkkaar ni ki nga xam ne kuy doog a juddu noonu la mel, bàkkaar topp ko. Loolu nag am na ay tafasil yoo xam ne ci téere fiqh mi ngi ci, soo seeree Xalil ak muxtasaraat Xalil yi ci tabiaat jaam yi bokk ci. Waaye daal lu am solo la mooy àq Yàlla moom noppi nga ci. Kon loolu rek doon na doy sëkk. Beneen bi itam, bis bi gën a ràññiku ca Arafa, du noonu daal damay waaj a mar. Bis bi gën a ràññiku ci aj muy Arafa. Yéen saa dafa wax ne sunu boroom bisub Arafa day wax ak waa asamaan, malaayika yi, di puukare woo niti Arafa yi, di puukare woo niti Arafa yi naan: unzuru ila ibadi jaa'uuni shu'than ghubran. Di wax ak malaaka naan: ah, Xoolal sama jaam yi, wuy si nañ sama woote, dañoo fagg te saalañ, mooy condition yu metti. Saalañ mooy ko xam ne bopp bi dafa xaw a kii rek, toppatoowu ko, ndax xam nga aj maxzuraat yi day tax. Fagg mooy xaw a am poussière tuuti. Am na ci boo xam ne da cay teg daan ne yarjuuna rahmati wa magfirati, ci loo xam ne Ibnu Abdul Barr indi na ko ci at-Tamhid lima fi al-Muwatta min al-maani wal asanid. Nee na suñu Borom da ci teg ne ñoom ñii day nekk nii, sama jaam yi ngi nii, wuy si nañ sama woote bii ci Arafa. Gis ngeen ci condition yi ñu nekk ak nii ñu soloog ni ñu mel, te dara kat bëgguñu ko lu may yaakaar sama njëggal ak sama yërmande. Da ca teg ne falaw kaanat dunubuhum ka adadi raml wa ka adadi alqatr wa ka zabadi almatari la gafartuha. Ne ñii seen bàkkaar yi su tolloon ne limu feppi beeñ yi, mbaa mu toll ne limu toqi doxi taw yi, mbaa mu toll ne limu fuuriiti géej gi yépp sax, danaa leen ko jéggal. Daan ne afiidu ibaadi magfuran lakum wa liman shafaatum lahum, wa liman shafaatum lahum. Sama jaam yi, bëbbal leen, acca dem leen Musdalifa, jëm leen, jéggal naa leen, jéggal naa ku ngeen tinu, maanaam jéggal naa ku ngeen sàkku ma jéggal ko. Loolu rek doon sëkk ci yoolu aj. Su noppee nag, am na yeneen yool, wala bu am na yeneen maqaasid. Am na maqaasid ruuxiya, ay jubluwaay yoo xam ne ci ruux la ak ci defar doomu aadama yu bari lool. Léegi nun nan xalaat koo xam ne demagul Màkka, ab jullit yàgg dégg ñuy waxtaane jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu jàng ko fa mu ganee jamono, Màkka ga mu dëkkoon ak barab ya mu daa jaamu Yàlla dafa wéete, lam fa daj ci bu ndox daal guñ ko bu ndox daal, coono buñ ko solal mook ay saxaabaam, génne guñ leen génnee, nangu seeni alal, mu ñëw Madina, jàkka ja, julliwaay ba, diggante Uhud ak barab yooyu nga xam ne jaar na fa, loolu lépp mu di ko yàgg a dégg. Yonent saa fa mu tëdd ak ñaari àndandoom yu baax yooyee ak saxaaba ya ci Baqiya, mu di ko dégg ak foofa na mu mette woon. Kooku nag da ngeen di xalaat su taxawee ca Kaaba, mbaa mu taxaw ca barab yoon saa sallam, mbaa mu taxaw Uhud, gis ñii ak li leen lislaam jaral, ñii ak bor bi mu leen yoreel. Loolu rek jaroon na dem ci barab yooyu. Maanaam li ñuy wax tourisme, tourisme kese jaroon na dem Màkka ak ndax histoire ba fa nekk muy jeexital yu baree bare. Waaye teewul da nga gis ne kooku dafay génne ak yeneen résultats yu baree bare ci ruuxam, ci xalaatinam, ci jikkoom, ci defaroom. Bu ci njëkk mooy day xam ñoo ñee jiitu, ñoo ñee jiitu, xam ne fi lislaam egg tey ginnaaw Yàlla ñooma. Loolu tax nga dégg Sëñ Musaa Ka naan: wa saabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuun. Ay waa ji gaa yi fi njëkkoon ñoo yóbbu mbooti xarnu bi, ndax li fi ne ñooma. Ñaareel bi mooy su xoolaatee nañ ko doon nettalee foofa ak soppiku ba barab bi soppiku, barab yépp nag, ak lislaam li mu amee ndam, daf koy gën a dimbali. Beneen bi, day mel ne diggante boobu yi mu nekk di def lenn ci jëfi aj yi, jaamu Yàlla aj yi, comme sànni jamra, comme tawaaf, comme taxaw Arafa, comme dox Safa ak Marwa, ak armal bi jiitu ak labbayka wu, da ngay gis ne day mel ne li ñuy wax décalage dootu amati. Dafa mel ne moo yoon saasam dañoo jékki-jékki rek fekk waa jamono ji, ndax day def ay jëf ci ay barab yoo xam ne yoon saasam même jëf jooju la doon def, ci même barab bi la ko doon defee. Day mel ne dafay jegewaat ruuxam, day gën a jege ñooña, bay mel ne dafa fekke jamono jooja. Loolu di ñetteel bi. Ñeenteel bi itam, lu mën a jëlewaat ci defaru, lu muy gën a dëgëral Gëmam sunu Boroom subhaanahu wa taala, lu muy gën a dëgëral soppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yooyee nga xam ne lépp lépp luñ mas a am, ba ci seen bakkan bi gën a foor, seenu njaboot, waxuma la ak seeni alal, dañ ko joxoon lislaam. Da leen di gën a sopp, ndax su gisaatee foofa rek dem Quba, dem Qiblatayn, xam ni ñu toppee woon, da koy dolli loolu. Muy ñeenteel. Juróomeel bi ci aj, ndiggante su gàtt si ci nekk, da ciy dindi yaafus ak bëgg lu yomb. Léeg-léeg sax da ciy dindi wéeru ci kaw doomu aadama. Am na ci ñoo xam ne mën naa am danañ am ay at dara lu mat 5 kilos duñ ko yor, dañ leen koy yoral. Waaye ñaare ku wàcc aéroport international bu Médine, say valise da nga ko yoral sa bopp. Am na ñoo xam ne mën naa am dox lu mat 7 kilomètres, 10 at ak nangam ñu ko def, foofu lañ koy def. Xam ne beneen dund la, beneen cadence la boo xam ne dana ko kii nit ki mu mën a jéem a góorgóorlu ñaq ak itam di sukkandiku ci boppam ci yenn yi. Beneen bi itam mooy su gisee barab yooyee, dana tax mu gën a fonkaat ak ngëmam, gën a yokkaat ay jëfam yu baax ngir sàkku ngërëmul Yàlla. Juróom-ñaareel bi mooy sax nag am jom te am ngor, ngir li Sëñ Tuubaa daa wax naan: xanaa xamul leen ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Su fa demaatee ci barab yooyu, loolu dana ko dimbali mu gën a dëgër, gën a am jom, gën a am ngor, gën a am fit, xam ne mbir lu mu jafe-jafe rek mën na cee génn. Ndax munta nekk ci jamono jii ñu nekk, mu nekk ci situation bu gën a metti bi ñoom Bilaal nekkoon, ak Suhayb Ruumi, Salmaan al Farisi, Abdullah ibn Mas'ud, ñoom ñooñu nga xam ne du'afa mustad'afuuna fil ard la ñu woon, te gis nga fañ mujje. Juróom ñetteel bi te day sofu ci mujj bi, da koy wóor ne dëggay mujj, alxaqu thaabitu, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, wa ama albaatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafil. Day xam ne yàgg-yàgg na nekk ci dëgg rek, lu mu wéet wéet na nekk ci dëgg, ndax Yàlla dana ko ci fekk, Yàlla dana ko yëkkati, Yàlla dana ko darajaal, wa kalimatullahi hiya al-ulya. Kon juróom-ñett yi ñu ci tudd, mën nañu ci tudd yu bare bari ci wàllum esprit ak mentalité nit ki ak xalaatinam ak jikkoom ak biiram. Waaye li koy tënk mooy jikko yu ñaaw itam da koy dindi ci moom, da koy dimbali itam mu mën a ràngoo jikko yi gën. Te ba cay jiitu surtout ci wàllum ruux mooy digganteem ak Boroom subhaanahu wa taala. Defar gi aj di defar nit ak biiram ci mbooleem ponki aj yi ak arkaani xaj yi, non, arkaan ka mooy ponk ak waajibaat yi yépp da ci feeñ. Nañ ci jël ay bennat rek ci lu ujaaj bi def. Ñun nag suñu waxee ujaaj fii ne teewut kenn lañ ci jublu. Loolu waa délégation ñu ko wax, suñu dañ naan ujaaj yi, ujaaj bi lañuy wax, naan ujaaj yi. Loolu nag wax yi ni wolof la, waaye du arab xam naa, ndax su dee ujaaj moom ci arab jamono la. Waaye li ma ci bëgg a jublu rek, su ma nee ujaaj ngeen xam ne doo kenn laa ci jublu. Ujaaj bi lu mu mën a def ci biir aj rek dafa am lu muy jeexital ci biiram, ci xolam, ci yéeneem, ci defaroom. Nañ ci jël ay yennat yépp du mën a nekk. Benn, armal ak niñ koy defee. Armal, xam nga armal, waxuma sangu gi, waaye làmbaay gi ak teraxlaay yi su dee góor. Benn. Beneen bi la mu remplacé, ndax lu ñu ñaw li ñuy wax al maxiit ak muxiit, maanaam lu ñu ñaw mbaa lu wër ab cëram dañ ko tere góor, di ko tere muur boppam, di ko tere jaxasoo soxnaam ak la ca aju ak yeneen yi ca topp, masalan rëbb wala tuur deret wala garab yi nekk ci xaram bi ak yu mel noonu muy dammute. Gis nga discipline, yar bi muy def ci nit, di ko tele xoof boppam ak kawaram ak ay weyam, yar lay jàngal nit. Am na ci noo xam ne nit ki xëy na su ci jógee ci école bi, école aj bi, mën na am sax dana am Ak dal, tumaniina, dal ci julli. Ndax am na ci ñoo xam ne suñu julli seen cër yaa nga fu ne, jàpp seeni bakkan, léeg-léeg foog kii seen nopp, wokkatu fii, geesu ak ñàkk dal di ming, te yooyu yëpp wuute na. Te mel na ne aj gii ku ko jële ci koor mën nga ko jariñoo ci aj. Waaye itam aj geeg benn yar bu muy laaj ba soo armalee sañoo muur bay muur sa bopp, soo dee sàngu sañoo xoof sa kawar, sañoo leewi say we, moom itam beneen xeetu dal lay jàngale akub yar. Waaye itam dafa am leen lu muy jàngale, mooy li ñuy wax at taslim, nangul Yàlla. Nangul Yàlla da ci bari lool. Xoolal sëriñ bi, aj dafa bari loo xam ne du neex a comprendre. Xoolal wër aw xeer, maanaam kaaba bi, dem ba ci barab ci biir xeer yi nga ñëw fóon ko, jël aw xeer di sànni xeer. Wala yow góor ñu ne la taraxlaay kese ngay kii ak làmbaay. Loolu nangul Yàlla la. Laajoo ko sabab bi am na, ndax yi ñu ciy tudd ni sabab la, waaye maanaam dañ ci bi ci njëkk rek mooy su la Yàlla ne defal, defal. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxayratu min amrihim. Yàlla ak yonentam suñ digalee ab jullit, sëñ te naan naa jël bi bàyyi bi wala lu tax nangam. Kon arma la ngoog. La bayka ci la bokk. La bayka dafa bari lu mu jàngale, rawatina ci dëggal buum gi la jokkale ak sa borom, te mooy ak njaamu. Ndax xam nga la bayka fi mu toll nii du leen lu may sellal jaamu ngir Yàlla, won ko ne yaay sama borom, yaa ma xéwale. La bayka day firi benn xaaj ci shahadatayni, ashhadu an laa ilaha illa allah gi. La bayka da koy firiwaat, ndax da nga naan labbayka allahumma labbayk, labbayka laa sharika laka labbayk. Yàlla wuyu naa la, wuyooti la, wuyu naa la, ndax amul benn buur bu dul yow. Inna alhamda wa nicmata laka wal mulk. Sant yaa ko yoyoo, xéewal ci yow lay jóge, nguur sa yëf la, laa sharika lak, yow rek fi nekk, amul kenn kuñ la sañ a bokkaale ci lenn. Moo tax Alxurashi wax na ci sharxam ci muxtasar bi ne maanaam labbayka mooy al ijaabatu baada ijaaba, wuyu wuyooti. Ba mu ko firi, ndax dane sunu borom subhanahu wa taala ca azal ba mu ne alastu bi rabbikum, dañ ko wuyu woon ne ko balaa. Ba mu ne ndax duma seen borom, dañ ne ko balaa. Ni ko Alxuraan waxe: wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim durriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim. Lu mu leen wax? Alastu bi rabbikum? Qaalu balaa. Ba mu leen ndax duma seen borom, dañ ne ko aha kay. Kon wuyu nañ ko fa. Mu ne wa yuqaalu, nee nañ itam Ibrahima alayhi salaam, sunu borom bi mu ne ko wa addin, wooteel, wa addin, wa addin, wa addin linnaasi fil hajji yaatuka rijaalan. Nee na booba nit ñi dañ ko wuyu ci seen ndiggi wayjur, ñu ne ko balaa. Kon nag mooy ñaari wuyu yooyu. Kon su ne labbayka mooy wuyu naa la ca bu njëkk ba, wuyu naa la ci Aadama, kon maa ngi nii. Ne wuyu naa la ci Ibrahima, kon maa ngi nii. Wuyu naa la ca bu njëkk ba, ba nga ne alastu bi rabbikum, wuyuwaat la ba nga waxee Ibrahima wooteel, kon maa ngi nii ñëw nag. Xurashi nag nee na moo tax nee nañu Seydina Ibrahima ba mu ne wa addin, ku wuyu benn yoon da nga ñëw benn yoon aj, ku wuyu ñaari yoon da nga ñëw ñaari yoon, ku wuyu ñetti yoon da nga ñëw ñetti yoon, ku wuyu 100 yoon tam da nga ñëw 100 yoon. Doonte dund 100 yoon ba aji 100 yoon xam naa du yomb. Waaye foofu labbay ko day wone nangul Yàlla. Kon mu maqsad boobu. Ñetteel mooy manaasik yi, jëfi jaamu yi ñuy def. Tudd naa leen la ci sànq ne li muy dimbali mooy gën a nangul Yàlla, comme li ma tuddoon ci sànni jamraat, daw ci diggante Safa ak Marwa. Am na ci diggante boo xam ne maanaam dox bi bokk, am na diggante boo xam ne da nga xaw a ñukk ak ñetti ashwaat, ñetti tuur yi tawaaf yi nga xam ne da nga koy ñukk, Xam nga lan moo tax nga war a ñukk fii, war a dox fii simple, yooyu wax dëgg Yàlla ñëw ci. Waaye nag nangul gi rek, loolu fi mu toll nii bind la bu mag boo xam ne des kuy jëlee mooy Yàlla ndigalam moom jafe la tudd. Neen Seydina Omar ibn Xataab radiallahu anhu ñëw na bay foon Xajar Aswad, daa ne ko: wallahi inni la uqabbilu wa inni aalamu annaka xajarun la tanfau wala tadur. Nee na maa ngi lay foon de, leer na ma ne aw doj nga, du yaay jariñ, du yaay lor, ndax njariñ ak lor mi ngi ci loxo suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye dina walaw laa anni raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qabbalaka maa qabbaltu, damaa gis yéen saa def ko rek moo tax ma def. Kon mooy nangu. Ñeenteel bi itam muy lu ñu def ci aj, muy lu am solo, mooy zikr, tudd Yàlla yi. Zikr suñu Borom subhanahu wa taala daf ko tudd fu baree baree bari, lënkale ko ak jëfi aj, lënkale ko ak barabi aj, lënkale ko ak ni ñu fonke suñuy wayjur. Sunu Borom nee na: wadkuru llaha fi ayaamin maadudaat, muy fan yooyu aj ak ñetti fan yi ci topp, ayaamu tashrik. Sunu Borom waxaat ne: laysa alaykum junaaxun an tabtagu fadlan min rabbikum fa ida afadtum min arafatin fadkuru llaha inda almashari alxaram. Su ngeen jógee Arafat, tudd leen Yàlla ci mashar alxaram. Wadkuruhu kama hadakum, wax lan moo tax ñu war koo tudd. Summa afidu min xaytu afaada annaas wastaghfiru llah fa ida afadtum min arafatin, déedéet, fa ida qadaytum manasikakum fadkuru llah ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. Nga xam daf koy tudd ci ay barab, tudd ko ci ay bis, tudd ko ngir lëkkale ko ay jaamu Yàlla yu jëm ci aj, waaye tudd ko itam wax xéewal gi ñu defal, tudd ko ngir ne dañuy tudd suñu waajur, man maay doomi diw ak diw, te Yàlla ak gën a yeyoo. Kon dañuy gis ne baamu na fi lu baree bare, tudd na ko sax ba tudd ko ci suñu rendi ak yu mel noonu. Zikr bi am ci aj dafa am lu mën a jariñ lu baree bari. Benn bi mooy day xaw a équilibré ci diggante jëfi aj ak waxi aj, ndax aj li ci ëpp day ay jëf, ay wax da cee bëriwut. Te jëf yi par rapport ak waxtu yi ñu aj, jëf yi da cee gàtt. Maanaam dox Safa ak Marwa ginnaaw ba nga wëree Kaaba gi, sànni jamra, taxaw Arafa, diggante bi ci des dafay waxtu bu baree bare woo xam ne suñu ko occupé wul rek jafe-jafe mën naa am. Zikr nag day ñëw di combler, maanaam day ñëw di feesal diggante boobu nga xam ne vide la waroon doon. Loolu di benn bi ci des it, tudd Yàlla gi dalay dimbali ci lan moo tax nga ñëw fi, li la fi indi, Yàlla mi woote ba nga ne ko labbayka. Zikr googu dalay dimbali ba nga moytandi ko li muy tere nekk, te zikr gi rek nekk ci ndigal yi la. Ñetteel ba itam, kuy zikr, kuy tudd Yàlla, yaa ngi teewlu Yàlla, maanaam teewlu alxudur ma Allahi subhanahu wa taala. Ñeenteel ba, ci zikr gi, loolu sax mën naa am ci en général lay doon, day dimbali ci gën a mën a muñ. Am na sax loo xam ne xëy na war nañu ko tudd ci manasik yi, mooy lu yéeme la. Nit ki ci aj mën nga koo gis mu def lu jafe, da ngay jàpp ne mënu ko. Am na ñoo xam ne ku ne la woon mën nañoo jógee fa ñu dal ca Muna, dox sànni ji jamra ci bisu Tabaski, jóge fa dox dem ba Makka, tawaaf, maanaam juróom-ñaari wër yooyu ci bis boobu ak ni méttee, jóge fa Safa ak Marwa, doxaat ñëwaat ci Muna, nga yaakaar mënuñu ko. Gën jaa gàtt li ma wax dana mat 10 kilomètre ak 5, gën jaa gàtt, ndax jëmmi rek wër Kaaba gi rek yombul, waaye fi muy jógee diggante Muna ak Jamra mën na 4 kilomètres, Jamra ba Kaaba ga mën na 5 kilomètre wala gën jaa mën na 5 kilomètre, mu war a dellusiwaat. Loolu aj rek ko man, ak condition yi aj di làmboo, ak tudd Yàlla gi ak wéetal ko. Beneen bi, suñu génnee ci wàllum tarbiya bi ak li muy def ci zikr, ci armal, ci talbiya ak yeneen manasik yi ñuy def, mooy nag maqasid ijtimaaiya yi. Dafa am ay njariñ, jubluwaay yu am solo Yoo xam ne aj dana ko jural nit ki ci nekkinam ci biir askan wi. Nga xam ne du sax yool bi, du sax defaru gi rek ci biir nii ak digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak ñi muy dundal, ñi ko gën a jege, ba ci askan wi gën a yaatu. Aj ci boppam, da ngeen xam ne dafay dajale ay kuréel yu bare bare, ñu bokk fu ñu jóge, ñenn ñi di bokk néeg, ñenn ñi di bokk ay xayma, ñuy jaxasoo ci ñu bokkut aada, bokkuñu cosaan, bokkuñu programme, bokkuñu hygiène de vie, bokkuñu lu bare bare, ak horaire yi ñuy tëdd ak yi ñuy yeewu. Moo tax dana dimbali ci ujaaj yi, ku nekk mën a jariñ moroom ci xam-xamam, ci man-manam, ci expérience am, ngir jonjoo gu am solo la. Li Alxuraan di wax: "Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajaat liyattaxida ba'duhum ba'dan suxriya." Ñaareel bi, nekkin wi ñuy nekk ci aj ak ñoo xam ne xëy na miinuñu leen, dana tax ñu am comportement bu gën a responsable, gën a am sago, li ñuy wax retenue daal. Bokkut ak nga mel ne ku nekk sa kër ne faax yow rek toog. Nga xam ne diggante boobu am na sunu yenn jikko wala comportement wala aada yu ndaw ndawaan yoo xam ne danañ fexe ba foofu moom duñ ko ci fësal. Dañu gën a fësal mooy sunu jëflante bu gën a rafet, sunu programme bu gën a rafet, sunu nekkin bu gën a rafet. Loolu itam njàng la boo xam ne mënees sa ko cee jële. Ñetteel bi mooy dundin wu rattax wañe am foofa. Benn néeg boo xam ne ñeent a koy bokk wala ñaar, gën jaa bari, gën jaa néew laa bëgg wax. Ak xayma yi nga nekk fa ku ne, waaye ku nekk ak aadaam, ku nekk ak doxalinam. Am na ci yoo xam ne doo ko gërëm, waaye nga koy muñal, di ko suturaal, moom itam muy def noonu ak yow. Beneen mooy dimbalante bi ci am, ndax dafa jur àndandoo boo xam ne xaarante bi, dimbalante gi ci ku xaw a néew doole, yar na ko leen ci ay bagage am, su fekkee ne mag la, léeg-léeg mu am lu mu wàcc bëgg koo jënd, nga kiyal ko yu mel noonu. Yooyu day lu am solo yoo xam ne dañ ko fa jànge. Léeg-léeg lebalante, mayante ay xaalis yoo xam ne mën naa bañ a bari, waaye lu mu néew néew léeg-léeg dana fa am solo, ndax daanañu wax léeg-léeg ne ku say riyaal jeex, ku say riyaal jeex, say ree jeex. Kon lu ci am solo la. Beneen bi nag mooy relation ya fay juddoo, relation yay juddoo ci diggante ujaaj yi, relation maanaam ak xaritoo, léeg-léeg sax ak goroom lante mën na faa dikk, léeg-léeg ay tuddante doom, ay takk, ntati goroom lante wax naa ko, maanaam takkante ay sëy ci seen biir, ci diggante ñoo xamante ni aj rek a leen boole, ñoo xam ne mën naa am suñu woon aj duñ gisee ilaa yawmil qiyaamati. Kon loolu itam dana ko jur ci wàllum nekk ci social. Am na beneen bu mu jur ci nekkum social nga xam ne nekk généralement lay doon, mooy wanewaat yamoog doomu aadama yépp. Muy delluwaat ci aaya Alquran bi: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Lu ngeen bari bari, li ngeen bokk lenn la, muy seen cosaan, muy Yàlla, muy lislaam, muy kaaba gi. Kon gënante wu fi, du ci wërsëg, du ci cosaan, du ci couleur, du ci làkk. Li ci am solo mooy ragal Yàlla. Foofu dafay feeñewaat. Sunu mbokk yi nga xamante ni dañuy def li ñuy wax guide religieux yi, danañuy wax lu am solo. Dañuy wax ne nit ki ci aj war na fay jànge avant première yi yowmal qiyaam ak yowmal qiyaam. Mu ne armal gi, sangu gi mooy dee gi, su armalee mooy sang gi. Munaa nag moom mooy bàmmeel, ndax Munaa ñaare su fekkee ne ci xayma yi nit ki dañ ko jox benn matelas, matelas bi 1 mètre lay doon, 1 mètre, nga xam ne maanaam doo mën di wëlbati ko nam la neexee. Ñu ne comme la war na ci jàng bàmmeel. Suñ demee nag ba Arafaat nag mooy dekk ba moom ñëpp rek dafa mel ne pang la, ñëpp dajandoo benn yoon. Loolu war nañ cee jàngat lu baree bari yoo xam ne ci sunu nekkee ñu suñu biir la. Suñu bi la daa mel ne waxtu léegi mu jotee, man li ma dese bari na. Ñaata ji? 5 minutes. Nañ ko tënk.
Mën nga dem.
Ba 19h05, waaw.
Ba 5.
10.
10, ok. Sëñ Blaat mayaat nañu tuuti.
5 minute, waaw.
5 minute jokko. Waa kay, léegi aj itam noonu la amee njariñ ci wàllum wér-gu-yaram, ndax li ma waxoon sànq rek mooy benn ci yënguti yi. Am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne mënuñu ko, ndekete mën nañ ko. Loolu itam war nañ ci jàng lu bare bare, muy tawaaf bi, muy dox Safa ak Marwa yi ak barab ya nga xam ne moo ci aju, wala sax soo jógee war a jëm sa hôtel jëm ca Kaaba ga ak yu mel noonu. Beneen ba itam mooy régime lekk, ndax condition yi na muy demee dana tax nit ñi duñ lekk lu bari, danañ xam la ñuy lekk itam, ndax dafa am yoo xam ne ku ko lekk ñaare mën naa indi ay jafe-jafe, te foofa mën naa am wanag ya yombe wut noonu, mën naa am itam rang ba dana gudd, yu bare bare daal dana ko ci dimbali ngir mën koo def. Am na beneen bu am solo ci aj boo xam ne mën na dugg ci wàllum développement économique, wala li ñuy wax justice sociale, wala li ñuy wax redistribution, maanaam séddalewaat wërsëgu jaam ñi, mooy lu jëm ci yi ñuy rendi ci aj. Aj dafa bari yuñ ci rendi yoo xam ne fuqaraa yeeg masaakin ñoo ko moom, muy lu am solo. Masalan li ñuy wax tamattu ci aj wala qiraan, te daanaka boo maanaam xeetu boole aj la ak umra, te day waral deret, te muy am hadiyu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne danaa ko tudd ci kanam. Deret lay waral joo xam ne jaamu Yàlla lay doon, du lu ñuy fay, ndax dafa am loo xam ne fidya la, dañ koy fayee ndax dangaa def lu nu tere ci aj gi. Loolu beneen affaire, waaye teewul day duggaat ci biir. Waaye hadiyu yi ngay gis ak fidya yi cay topp dañ koy jox ñi ñàkk. Su dee fidya sax ki ko joxe sañu cee lekk. Hadiyu itam boo xam ne dafa cay jamono yu yàqu, li ñuy wax al hadiyul aatib qabla buluughil mahal, borom sañu cee lekk. Waaye teewul ya nga xam ne borom sañu cee lekk, teewul yëpp dañ ko war a joxaat, wala dañ ko war a bokkaat faqiir yi ak miskin. Gis nga nag, nañ bàyyi xel ci ne 2 millions 500 ñoo aji woon 2019. Suñ jàppee ne ku nekk ci ñoom def na hadiyu wala fidya wala yu mel noonu, ñu xool loolu suñ ko waroon séddale ci ñàkk nan la war a toll, te ñu mën koo def ci ay frigo conservation bu baax, mën koo tasaare ci ñàkk ci xaramay nii, feneen ci Arabie Saoudite ba ci yeneen réew, te daana am. Ñu xool loolu la mën a jur. Loolu day mën a dimbali ñu ñàkk ñu baree bari ci wërsëg wii di wàllum ndawal goo xam ne dañ ko mën a jariñoo ci lu yàgg. Te sunu borom daf ko teeloon wax: wal budna ja'alnaaha lakum min sha'aa'irillahi lakum fiha xayr fadkuru sma Allahi alayha sawaaf. Léegi nag, fa ida wajabat junubuha fa kulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tar. Lekk leen ci, ngeen jox ci ñi nga xam ne dañoo néew doole ak ñi ñàkk. Kadalika saxarnaaha lakum laallakum tashkurun. Ne lan yanaala Allaha luxuumuha wala dimaa'uha. Nee bu njëkk ci jaahiliya yi ñoom daa nañ ko def hadiya yooyu, waaye suñ ko defee deret ji dañ koy kii taqal ko ba taqal ko seeni buntu, deret ñu taqal ko seen buntu kër. Yàlla ne lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha, deret ji amaluma njariñ, ndawal gi amaluma njariñ, walakin yanaaluhu taqwa minkum. Li ma ci soxal mooy ragal Yàlla gi, maanaam mooy defin wi ma digal leen ngeen def ko, ngeen jariñ ci alqaania wal mu'tar. Sunu sëriñ docteur Ahmed Taha Rayaan faatu na daaw jéeg, bokk na ci ñu jàngal bi nekk sharia wal qanun, doon na jàngale ci jaamia islami bi nekk Madina Munawwara. Dafa am maqaal bu am solo bu mu def ci zabaih kese, mu indi ci ab lim boo xam ne mi ngi toll ci juróom-ñaar yoo xam ne deret dana ci war. Benn bi mooy tamattu. Tamattu. Benn bi mooy xiraat, ñaar yooyu tuddoon naa ko. Ñetteel bi mooy ixsaar. Ixsaar mooy la waxoon fa idaa axsartum, jàpp leen ma ci waay, daa mel damay waaj sax, wa atimul hajja wal umrata lillah fa in axsartum fa mastaysara min al hadi, fa in axsartum fa mastaysara min al hadi. Waaw, noonu. Ixsaar mooy nit ki armal Ba war a aji ginnaaw bi am gàllankoor ngir noon bu ko dogaale ba mënut a egg mbaa mu wopp, dafa war a def tamattu, dafa war a def hadiyu wala tamattu. Loolu mën naa doon giléem, mën naa doon nag, mën naa doon xar. Léegi beneen bi mooy koo xam ne li ñuy tere, masal dañ ne ko woon bul sol lu ñu ñaw, wala bul muur sa bopp, xeet yu mel noonu, wala bul dindi sa kawar, mu def ko ngir lor, maanaam koo xam ne xëy na boppam dafa am lu ci nekk ba mu watu, mu war a def fidya boobu, dana tax mu tuur deret. Beneen mooy ku rey xayawaan, am ndundat, mbaa mu rëbbu ci jamono yi nga xamante ni moom la armale. Su dul ne dafa rey loo xam ne dagan na, mooy xida aqrab ak xeet yu mel noonu, te am na ci téere yi. Su dee ne ku rey lu ñu teree rey, loolu moom fa jazaa'u mithlu maa qatala mina na'am la Alxuraan wax, fa jazaa'u mithlu maa qatala mina na'am, nga xam dañu xool lu mu tollool. Su fekkee ne kéwal la mu doon aw bëy, su fekkee ne mbaamu àll la mu doon aw nag, xeet yu mel noonu. Beneen bi mooy koo xam ne ajam wala umraam da koo yàq ci loo xamante ni comme jimaa ak yu mel noonu, mbaa Arafa raw ko ngir calcul bu mu calculé woon bu ci calendrier, loolu yombatul léegi. Kon yii yëpp deret da ci war. Da nga gis bu nekk ci deret war ci ab gàtt, ñaata ñaata nit ñooy génnee gàtt? Nga gis nag ñaata gàtt yooyu nag ak fuqaraa miskin yi mu jëm nag lam leen di jariñ. Day lu am solo loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la ci aj gi, ndax itam dafay def benn rôle développement ak itam dimbalante ak nit yi ñi nga xamante ni dañoo doon nit ñu ñàkk. Su ko defee nag, su yooyu jàllee, muy yool bi, muy tarbiya bi, muy nekk ci social bi, muy bu mujj bi ci wàllum économie ak dimbalante ci suñu biir, am na solo lool. Waaye dafa am lu ci loo xamante ni jar na di wax. Jamono jii nag lu mel ni dafa war a mat a bàyyi xel, ndax jamono ji day jamono yi nit bopp sa bopp, jamono yi matériel, ba nga xam ne nit ñi am nañ jafe-jafe. Benn jaamu Yàlla li ñu koy defee de façon automatique lay doon, jóg, siggi, sëgg, waaye dëgg-dëgg ci kaw gi la, ci biir gi nag day am jafe-jafe. Te lu mel noonu lu mat a bàyyi xel la ci aj gi. Beneen bi itam mooy li ma waxoon sànq, nit ñi titre Alaaji bi da leen a ëppal doole. Alaaji baax na lool nag, waaye nag teel koo waajal ba xam nañ koy defee dana ci baax, comme mag ñi bu njëkk nañ ko daa defee. Foofu nag moo tax li may tëjee mooy li ñuy wax culture di xaj, maanaam saqaafa aj, moom lañ war a dundal, moom lañ war a dundal ci nit ñi. Ndax soo gisee ñu bare bari ni ñuy aje rek, nga xam ne culture boobu des na ci ñoom. Ak tukki lañ ko war a gën a def ak seeti ak touriste bi, ndax fi muy feeñee ca ba ñuy consultation ba ñuy def rek, jafe-jafe dana fa commencé am. Da ngay gis ku dem ci docteur, mu leer na ko ne mënut a aji Màkka, di nëbbu jàngoroom, kenn ki sax naan ko kiyal nangam, wala fa ñuy bindoo bu xante bu mel ne lu kenn xamul, xuloo, fa ñuy duggee ci oto yi, fa ñuy duggee ci avion yi, yu baree bari, nga xam ne culture aj bi wax dëgg Yàlla des na bu baax a baax. Beneen bi tam ci nekk yi nii ay jafe-jafe, da nga gis ñoo xam ne suñ ñëwee rek déjà lañu xamoon fii ci beddanti koon dégg kuréel yeeg gàng yeeg yooyu dañ koy bëgg a dundal fële, ñii ñooy ànd ngir nangam xalfiyaat thaqaafiya yoo xam ne xëy na fii du ab jataayam. Nit yi teer yi am na ñu xool nit yi àll yi, nit àll yi am nañu leen di xool yu bare bari yu ci am yu kiimaane, yoo xam ne culture aj ci boppam moom la ñu war a jëmbat ci biir ñi nga xam ne dañoo war a aji. Loolu nag jort naa ne day tax ñu war a jàngal nit ñi bu baax a baax. Ñi leen war a jàngal bari na, état bi am na ci ab rôle bu am solo, jaare ko ci ñi nga xam ne ñooy organiser aj, muy délégation générale au pèlerinage. Waaye ñi doon privé di yóbbu nit ñi aj, ñoom itam am nañ ci solo. Imaam yi am nañ ci solo, jàngalekat yi am nañ ci solo, ñiy waxtaane ci diine ci rajo yi am nañ ci solo, émission yeeg plateau yeeg xutba yeeg bayaan yi, yëpp ngir nit ñi xam ko. Te jotaay bii nag jar nañu wax ne benn la ci jotaay yoo xam ne day xamale lu mel noonu. Loolu dana ci dimbalu baax a baax, ndax dana tax nit ñi gën a fonkaat aj, dem ci ak yéene ak sellal, yóbbuloo ci yóbbal bu am solo ba nga xam ne suñ dee dem Ni ñuy fexee ba waxtu yi ñu war a sànnee jamra, waxtu yi ñu war a tawaafe, noonu la ñuy sàmmoonteeg jikko yi mu war a àndal ak comportement ba mu war a àndal. Kon daal, ndem waxtu yi mi ngi gën a jege, Sëñ Abdou Lahad, li ñuy def rek mooy tënk foofu waxtaan wi, jégluwaat bu baax a baax, lu gudd la itam, ndax nag aj ci boppam moo toll noonu. Am na ay njuumte, ay rëcc-rëcc yoo xam ne du ci ñàkk, waaye ñu koy jéglu baax a baax, ndax li ñu bëggoon rek mooy laabiranteeg doomu aadama yi, fàttalenteeg ñoom loo xam ne ñi fi nekk ci borom xam-xam ñooñu ko gën a xam fuuf, waaye dafa fekk na tey jii nun la Yàlla na too nu war a toog fii di ko fàttalante ak ñoom. Fi may tëjee mooy ñaan yi ma tàmbale woon ci ñii di taxaw jumaa ji, ci ay may yi, ci ñu yore wàllum culture bi, wàllum organisation bi, ñi yore daara kaamil yi ak ñi fi jàngale ñëpp rek. Ñëpp li leen boole mooy ngir yëkkati kàddu lislaam mu gëm jëm ci kaw. Ñu ngi leen di ñaanal tawfiq suñu boroom ak suturaam ak mottaleem, di ko ñaanal suñu bopp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fiika, Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad, ci bind bi nga xam ne doon na ko jàngale, muy waxtaan wi nga xam ne mi ngi ko doon def. Ñu fekkewul bi mu tàmbalee, sëriñ bi mi ngi doon waxtaane ci maqasidul aj fi sariya, jubluwaay bi nga xam ne aj am na ko ci sariya. Maanaam muy bind bu am solo boo xam ne jàngale na ko. Ni ma ko waxe woon ci tàmbali bi, mu tënk ko ci anam yi mu nëkkoon, tënkaloon ñu ko ci anam yi te leeral ñu ko leeralin wu am solo bu kawe njort sax, wax dëgg Yàlla. Bi ci njëkk mooy fàttali nañu ponki lislaam yi ba agsi ci aj, xamal ñu ne ñu alxajju arkaanun ruknun min arkaanil islaam, aj benn ponk la ci ponk yi lislaam yi. Loolu rek dafa tax ñu day tax ñu gën a xam am solo tom bi nga xam ne doon na ko waxtaane, ndax képp koo xam ne man nga ko te defoo ko, dafay doon loo xam ne màbb nga ko ci sa diine. Kon nit ku nekk war na koo xam jàngat. Ñaareelu tomb bi nga xam ne sëriñ bi indi na ko te wax ci waxin wu am solo mooy yittewoo bi nga xam ne ñu baax ñi jiitu yittewoo nañ aj, ndax dafa doon lu am solo ci nit, am lu am solo it, doon lu am solo ci diine. Tàmbalee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko nettalee ci aj gu mag gu rëy googu nga xam ne fàttaliku na ko léegi, ak mbooloo mu bëri mi mu àndaloon ak saxaaba yu tedd ya radiyallahu taala anhu, wala ak ñu mel ne nit ñu baax na mel ne Seydina Omar wax na ko ak saxaaba yi ni ñu fonke woon aj ak ni ñu ko doon jëmmale ci seeni jëmm. Ba ñëw ci Afrique soowu jant, tàmbalee ko ci sunu réew mii di Sénégal, sunu mag ñu baax ñi niñ ko fonke woon ak liñ ci daa daj ngir def ko, mel ne
Bismillah, bismillah, allahu akbar, la ilaha illallah,
kenn ku nekk xam na ajam gu siiw googu ak njariñ li nga xam ne indil na ko lislaam fii ci Sénégal, ak bi mu demee ba ñëw ni mu indee waatee, ni mu indee lislaam ak ni mu ko jëmmale ak cawarte gi nga xam ne gën na koo jëmmal ci waajtaayu aj ak ci lislaam ak ci jariñ xeet wi, rawatina dëgëral lislaam fii ci Sénégal. Niki noonu Alxaaji Mouhamadou Dem ak ni nga nettalee xasida gu am solo googu nga xam ne def na ko ak si Alxaaji Malick Si ak mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi. Jëmmi sëriñ bi ni nga ko waxee bi nga ci ñëwee muy Sëriñ Touba, kenn ku nekk xam na ne bi mu nekk fii ci Touba, wax nga ko léegi, waajoon na ngir dem siyaara ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba wut lu woon yóbbal yeeg yëpp, ba waxoon naar boobu mu dem waaji ngir ñu ànd dem aji. Waaye gis ngeen ne tegu ci diir bu gàtt rek mu nekk ci loxoy tubaab yi ba moomatul boppam, ba loolu moo ko gàllankoor. Waaye ñi ko wuutu, wuutu nañ ko ci wuutin wu rafet, ba nii may waxee yow mel na ne taalibe bu nekk rek su ajee addiye la ko def ngir yéene ko sëriñ bi, ngir ajale ko. Yaakaar naa ñu bëree bëri ci taalibe yi aj, koo ci waxoon ba nga demee di aji, ku gënoon a nekk ci sa xel da nga naan sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa rek moo nekkoon ci sama xel bi may aj. Loolu moom lu wér la. Moo tax aj gu siiw googu nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal jiite woon na ko, ànd ak maam Cheikh Anta, Sëriñ Mbàkke Buso ak ñu tedd ñu baax ñooñu, ak aj gu riis gu rëy googu nga xam ne defoon nañ ko ci 1928, loolu it dafay jëmmal fonk gi nga xam ne sëriñ bi fonk na ko ak ñi ko wutu. Ni nga ci cité xalifaam yu tedd yi ba ak si Cheikh Mamadou Lamine Bara, dafa am jàngat boo ci def bu am solo boo xam ne aj dana jural nit ki expérience bu am solo ak Xam tamit fi ngay teg sa tànk bu baax a baax. Loolu feeñ na ni nga ko jëmmale léegi ci xilaaf ak Cheikh Amadou Lamine Bara, feeñ na lool ci liggéey yu am solo yi nga xam ne def na ko ci dëkk bi ak diir bu gàtt bi nga xam ne def na ko. Mën nga cee tudd ñu bëree bëri ci njabootuk sëriñ bi ak taalibe yu mag yi, ku mel ne sëriñ Sidi Muxtaar. Sëriñ Sidi Muxtaar doonoon xalifa sëriñ Touba, maanaam juróom ñaareelu xalifa sëriñ bi, moom Cheikh Amadou Lamine ku fonkoon aj la te yóbbu ay nit ñu bëree bëri tamit ñu aji Makka. Moom it yàlla ko Yàlla dolli leer. Sëriñ bi ci mujj gi ñëw nga nag dëgg dëgg nag ci maxaasid yi, wax aj jubluwaay bi ak njariñ yi nga xam ne amal na ko nit ki. Waxtu yi may ñu jaar ci tomb yépp, waaye indi nga lu mel ne yool bi muy jural nit ki. Xam nga ne ku aj aj guñ nangu moom lii sab yool mooy tàbbi àjjana, waaye yar bi muy jural nit ki ak ruu gi, yar gi muy yar nit ki ci wàllu ruuam ak jeexit yi nga xam ne nekk na fa, su fa demee mën na ko indil ay xalaat su ñibbisee ba tax mu gën a teewlu digganteem ak boroomam, muy saxaaba yam doon siyaare yi ci Uhud, Baqiya, masjidul Xiblatayni, boo demee Makka lu mel ni xaaru Hira, yooyu yëpp dana tax soo ñëwee say jaamu Yàlla dana gën a jeexital ci sa ruu ba mu am ci lu am solo lu mu la jural. Bokk na ci it yi nga wax yi aj di jural nit ki mooy dafay tërbiyee nit ki ci wàllu yaramam, day dindi yaafuus, dafay dindi ñàkk a bokk, maanaa nay, dafay dindi rëy, dafay dindi ñàkk a partagé. Dangay gis ne dimbalante dafay feeñ, solidarité, wàllu social bi, loolu lépp dafay lay feeñ ci aj. Waaye li nga mujjee tamit lu am solo la, te nga wax ne bokk na ci li tax tamit nag Muxaddamatul Xidma tànn tomb bi, muy dama ne dafa mel ne fii ci Sénégal suñu xoolee pays asiatique yi, boo demee Makka di aj, ñoom ni nga gisee ni ñuy déggoo ci wàllu aj, dafa mel ne da ngay xam ne dugal nañ leen ci école, waajal leen bu baax a baax a baax. Kon loolu ni nga ci soññee am na solo, parce que tamit yaa ngi ci waar woowu, tax na kon ñiy organiser aj wala ñiy yóbbu war nañu gën a farlu ci ñi ñuy yóbbu, ñu wutal leen école wala barab boo xam ne dañ leen fa tàggat bu baax a baax. Kuy tukki rek, tukki bi mel noonu dafa aaje tàggat, rawatina kuy dem ngir joxe ponk yi mel noonu. Loolu dénkaane bu am solo bi nga xam ne def nga ko ci mujj. Kon daal sëriñ bi dafa mel ne waxtaan wi am na solo lool, wax dëgg liñ ci doon séentu gis nañ ci lu kawe suñu njort. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm te di la ñaanal suñu borom gën laa defal tawféex ak taysiir, may la gudd fan ak wér. Liggéey yi nga xam ne yéen a nga koo liggéeyal sëriñ bi, yéen a koo liggéeyal lislaam, nga am ci lu kawe njort. Kon mbokk yi, ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo teewoon ci jataay bi ak mbokk yi ñu doon topp ci CMT TV wala MKTV ak télévision yi ak rajo yi ak site internet yi ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje suba ak jàmm. Danañu indi ab jataay fii, waaye jataay fatawa lay doon, muy laaj yi nga xam ne ñëwoon na fi ci biir semaine bi, danañu ko tontu fii ci jataay bi incha allah. Ñu ngi ciy ànd ak al imam wal ustaas Sëriñ Seex Bousso Assane, moo fi teew fi ci jataay bi suba ak jàmm bu 5 waxtu tegee 30 minute. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.